Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo di baalu ñu paax waaye di baal ñu paax. Ñu ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw, suñu borom mi nga xam ne moom liberté, yàlla na leen Yàlla may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu wéy dawlu yi, bépp néew julit, Yàlla moom yërmande, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Aïcha, mbégte lay doon toujours rek ak contentement ku ma gis fi ma toog xam ne tey maa ngi fi biir Pikine. Nee naa la muy goxu làmb Pikine, koo fi tudd rek macha Allah champion la. Waaye kii ma toogal tey daf bokk ci ndaanaan yi nga xamante ne nii macha Allah seeni morom jeexal nañ leen, wane jàmbaar, jom ak fula. Parce que buñ ñee mbër ñu ne yaa ngi ci 9 10 combats, 9 combats, benn défaite, macha Allah jàmbaar nga. Ñu waxtaanoon fan yii maag moom, gis ngeen adversaire yi nga xamante ne tuddoon leen fi, mais ku mu fi tudd rek seen diggante yéen ñaar làmb la. Xale yi nañuy dalante seen biir comme ni ñu koy waxee, parce que làmb ngeen fi nekkal te yéenay mayante xaalis seen biir. Tey nag fi laa ko fekk ci biir ghetto bi fii, ñu waxtaanee café gi ak li nga xamante ne ni mooy waajtaay yi, mais ñu waxtaanee li nga xamante ne ni ci la génn muy digganteem ak ki nga xamante ni Bamba Bolo. Lu tax ma ñëwaat ci, ndax tey damaa toog ak ki nga xamante ne ni moo di lépp. Nuyu naa la mbër, ziar.
Waaw, maa lay fay. Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Seydina Mohamed, di sant suñu ñaari waajur quoi, di sant sama gaay yëpp. Tey moom fi ñu fekk ci mafia bi quoi. Waaw, chaque koor fii la ñuy nekk di tàngal café bu affaire yi jeex quoi. Surtout di nuyu waa koñ bi nag aussi. Waaw, ñoom suñu xataloon lii duñ ko man quoi. Waaw kay, noonu la demee, dañ ñoo yaatal, surtout nag Aïssa ak waa Gàllem quoi. Di nuyu boo yëpp, sama boo ñii, samay boo, samay rakk la ak samay jarbaat. Waaw, ñoom lu ma nekk ñi ngi ci quoi. Waaw, di nuyu sama doom nday Alaaji quoi, moom nag sama lépp sax moom la quoi. Su ma amee combat lépp moo koy dox, bilaay da ciy sonn quoi. Maa ngi bëggee ñëpp, di la nuyu bu baax a baax nag, waaw.
Ginnaaw bu ñu nuyoon teeg mbokk internet yi ba pare, ni nga xamante ne ni la mbër yi di tuddee li nga xam ne mooy weeru koor. Weeru koor yéen déjà bu dul dara da ngeen a sonal waa koñ bi. Weeru koor ñëwaat, noo gisee café yi, ndogu yi, li nga xamante ni day gën a yokkaat koñ bi, xale yi gën a booloo, yokkaat koñ bi, xale yi gën a nekkaat benn. Bien vrai que yenn saa yi sax mu xaw a sonal dëkkandoo yi, mais muy dundal li nga xamante ne nii mooy jàmm koñ bi.
Waaw, weeru koor moom mooy loolu quoi, weeru ngëneel la quoi, lu baax la. Te tamit day yokk, day yokkute quoi. Waaw, surtout nag day booleeg waa koñ beeg yëpp xam nga. Waaw, ñun dañuy gën a am contentement rek, surtout nag ci koñ bi quoi, fii ñu nekk nii. Waaw, dañ lay sant bu baax, di leen gërëm quoi.
Koor ngi lu ci bëri da ngeen di ñàkk jot, bu dul koor da ngeen di ñàkk jot, mais bu dee koor ngeen am jot bi nga xam ne moom ngeen di entraîner day wàññeeku, ngeen am temps toog ak xale yi, toog ci café gi, kafandoo, xàccandoo, dóorandoo, yëg-yëg boobu ngeen di am.
Waaw, dañuy am yëg-yëg di ci am feer bu rëy, ndax koor gi dañuy soulagé wu di waxtaan ak waa koñ bi yëpp, dañuy toog daanaka suba ba guddi ñooy nekk quoi. Waaw, benn heure rek, 21 heures la ñuy dem entraînement, boobu rek la ñuy am jot pour dem entraînement waxtaan ak. Après suñ ñëwaatee dañuy toog waxtaan ak fan si, te koor doo teel a tëdd, doo def dara. Waaw, da ngay am jot quoi pour wax ak ñëpp, saafonteeg ñëpp quoi, di baaluwaat ñëpp àq nag aussi. Waaw, may nuyuwaale tamit sama waa dëkk, waa Looro, maa leen nuyu bu baax a baax, ndax ñoom su ma amee combat di sonn quoi, Looro gépp ay génn taxaw jàppale ma quoi. Waaw, ma leen nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen baalu àq ñëpp nag. Waaw, Looro ak li ko wër yëpp maa leen nuyu, di leen sant, di leen baalu àq aussi.
Waa Yëmbal dañ maa yóbbante woon ma fàtte ko, ndaxte combat bi dañ ma ni woon Looro du faj sax, taab lay faj te xaw ma lan.
Waaw, doon nañ wax xasu Looro quoi.
Ah, xasu Looro.
Ñoom daan jël ci xas bi naan quoi, ñoom faaw ñu jël ci. Waaw, am nañ ci benn quoi. Am nañ ñoom essence waaye jël na sax ba naan bosam. Waaw, man ku may am rek da nga jël ci xas bi quoi. Munoo cee ñàkk bañ a naan.
Mais xasu Looro bi lan lay faj?
Waaw, xas bi tooy lay faj rek, dog dog lépp lay faj. Waaw, noonu la demee nag.
Kon koo si defal bagage daal xeli ko kaas.
Ku ma defal bagage dama lay jox nga naan ci. Waaw.
Du mën a ñàkk.
Du munul ñàkk kay, faaw nga jël ko.
Ayca, mi ngi noonu. Laay, ah Laay Alaaji, ñu gis li nga xamante ne nii mooy dernière sortie ak ki nga xamante ne mooy doomu Looro ak digganteem ak ki nga xamante ne muy Bamba Bolo. Mu amoon combat nag, amoon combat parce que xale boo xamante ne macha Allah, moom tamit xale boo xamante ne heure bu takkee ngemb ñu ne adversaire am mënu ko, mu ñëw am ci moom victoire macha Allah. Nan ngeen waajee woon combat? Parce que avant combat bi amoon na moom ay jafe-jafe, amoon na si, xaw na si feebar wala yu ñu mel. Wàccaay lan la woon?
Waaw soxna si, ñu ngi lay ziar ak ziar suñu jëwriñ ji toog. Waaw, di leen ñaanal, di leen baal àq ci koor gi, di baal àq ñëpp. Waaw, di nuyu suñu rakk yëpp.
Waaw, di nuyu doomu Loro comme ni mu ko waxee rek, moom suñu lépp la, suñu champion la. Lépp lu mu nekk rek ñun ñu ngi sax, parce que xam nañ ko bu baax a baax a baax. Waaw, koor gi xaw na maa jàpp tuuti rek. Waaw, xaw na maa jàpp tuuti rek. Waaw, di ziaraat rek. Waa di ko féliciter moom doomu Loro ci victoire bu ñu jegee, di ko sant Yàlla bu baax nag, parce que lamb moom noonu lay doxee quoi. Kenn bëggewul buñ sañoon saa buñ jàppee suñu adversaire dañ koy daan jël bu gaaw. Mais nag Bamba Bolo champion la, ndaanaan la, ba pare dafa wàcc ànd ak ay mbokkam, ba pare dafa yaakaar ci làmb. Ñoo ngi koy encouragé bu baax. Ëllëg bu amaatee combat bu nekkul doomu Pikine, Yàlla defal ko ndam. Waaw, ñun nag moom franchement ñun fi nekk nii du suñ place. Buñ sañoon sax xam rek jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Waaye buñ sañoon mbër moom xam nga ci yeneen catégorie yi lay nekk.
Yeneen catégorie mooy yan?
Yeneen catégorie diggante ñoom Liss Ndiago, ñoom Pokola Balde, waaw, ñoom Ada Fass, parce que ñooñu lépp lu mbër di am moom am na ko. Man mi di wax ak yow, maa ngi moom amul fu nu àndun mbapat. Xam naa ko bu baax a baax a baax a baax. Daanaka ñu na ànd dem géej buy bëree, maanaam moom daal moom lépp lu muy bëree daal. Waaw, jeex na tàkk. Moom su jàppoon rek man damay xam muy waaj a daan wala muy waaj def action. Dama dem ba xam loolu ci moom.
Booy, maa la gën a dëkk Pikine de.
Même su jàppoon bay bëre, lépp lu muy waaj def rek man damay dem, daanaka damay dem ba maîtriser ko, parce que dama xam bëreem. Yàlla xam na loolu.
Ndaanaan la, champion la, macha Allah, loolu kenn dootu ko naatable. Mais fan nga ko, kan nga ko indi tiit ci gàllaaj wala tiit ci mbër mi?
Contre lambam moog Bib Diop, Bib Diop 95. Waaw, parce que boobu signature bi su ma jumul fii la woon quoi, côté Bambey. Man ak moom ñoo demoon quoi. Léegi ci biir signature bi, léegi Bib Diop dafa ñëw indi otom ànd ak ay gaayam. Mais signature boobu Bib Diop mu ngi mel ne moom lamb ji daa ñëwoon pour bëre si. Waaw, lamb daa ñëwoon pour bëre si. Waaw, franchement lamb ji dal vraiment ñëw nañ bi ci biir lamb ji moom leer na lamb ji moom lamb ñaan la quoi. Waaw, champion la, mais lamb ñaan la, parce que Bib Diop moom mosuma gëm ne mën naa daan doomu Loro, mais keroog ba mu ko daanee laa door a xam lamb moom am na quoi. Mais nag loolu daf lay jàngal lu bari, daf lay jàngal lu bari. Di boobu ba léegi daal ñu ngi gën a yokk lépp lu ñu doon def benn ñu yokk ko ñaar. Yaa ngi dégg, fépp fu ñu mënoon dem dañ koy gën a yokk, parce que ñun buñ sañoon daal moom suñu boobee daal moom mu nekk mu toll ca kaw, nekk roi des arènes. Parce que man chaque jour ma wax ko, man Balla Gaye mooy sama mbër, man moom laay bëggee ak Sa Thiès, parce que dama fa daan dem sax daan leen seetaani, bëggoon leen trop. Waaye ba kii ñëwee dama bàyyi lépp ñu ànd ak moom.
Mooy sa Balla Gaye, mooy sa Sa
Mooy sa Balla Gaye, mooy sama Sa Thiès. En plus tamit mooy sama mbokk, te mbokk moo gën a foor lépp. Bëgg nag am na ba léegi dama leen bëgg, waaye kii mooy sama mbokk. Tey jii nii nii laa gën a mën préparer ci làmb, parce que loolu fierté lay doon ci man.
Mais préparation mystique, est-ce que métti na?
Waaw, préparation mystique moom xam nga rek métti na, méttiwul quoi.
Yenn saa mbër mi war a entraîner, mara bi oo leen ngeen war a dem Kajoor.
Waaw, xam nga tey jii nii moom li ñuy ñaan daal saa bu ñu soxlaa rek, xam nga su ñuy mu yomb su ñun quoi. Loolu daal lay ñaan, lépp ne fa, xam nga transport beeg dem beeg ñëw beeg yëpp. Daanaka moom loo xam te ne da nga koy def ji ci ànd ak fierté, nit ki jaral la ko, loolu yaakaar naa du doon problème quoi. Parce que tey jii man damay biy bëri ji, man fépp secteur bu ma nekk, même atelier bu may liggéeyee fu ma nekk, man danaa ma doomu Loro kañ lay bëri, doomu Loro kañ lay bëri, combat bi kañ la. Amaana sax ñoom bu ñu xamul doomu Loro man la ñu xam. Yaa ngi dégg? Kon nag tey jii man loolu man fu ma nekk rek ak keneen keneen fu mu nekk rek moom da ci yëkkati drapeau Loro. Tey jii bu amee ndam rek ñun dañuy mën ñun ñoo am ndam.
Léegi fan nga jëm?
Waa, fi ma jëm moom booy ñoom Papa Bari Bari su ma jumul ñoom ñoo fi nekk.
Grand Yoff.
Waaw, Grand Yoff, Papa Bari Bari, parce que tey jii nii man bëgguma ngay tagg ay champion te nekk ak champion, parce que yaakaar naa moom man gisuma ku mënul daan ci làmb ji quoi.
Moom doomu Loro.
Moom doomu Loro man gisuma.
Papa Bari Bari mi nga lim, est-ce que mën na koo daan?
Papa Bari Bari mën naa daan ñaaram.
Ñaari Bari Bari.
Waaw, parce que boo tolloon seen parcours, booy bi moo gën a baax palmarès. Boo xooloon seen mbapat, booy bi fu mu dem di mbapat, booy yi ñëwoon faa dem. Beneen bi diggante Ama bu Yaraax, Dame Junior, ku ci daan bëgg na la, ku ci daanu nag moom nga jéggal.
Ku ci daan ngeen bëgg, ku ci daanu.
Waaw, ku ci daan nga jéggal ñu, parce que làmb tollatul foofu quoi. Yaa ngi dégg? Beneen bi tamit Baba Jaxal, xam nga champion la, ndaanaan la. Lu ci bari maa ngi koy gis ñàkk chance moo koy kii, mais day bëri, day làmb quoi. Yaa ngi dégg? Mais tamit kon gis nañ ni moom ñun moom ñun ak moom suñu bëree làmb ji dina neex. Waaw, na yooyu ñu may ko sens.
Ñaari ndek technicien daa may.
Ñaari ci jeex na tàkk nag, làmb ji day neex. Beneen bi Kirikou.
Kirikou bu yëmb.
Kirikou bu paree suba suba ñun pare nañ pour bëre ak moom.
Parce que ngay demee wala dafa am lu la
Non, dañoo xam lu nekk suñu mbër rek. Wax dëgg Yàlla, yéen daanaka yéen seetaan gu leen sax mu bëre. Te incha Allah bëgg naa mu wane ko. Waaw, fan yii passé dafa ma woo quoi, ñu koy jox combat bu jege. Ñaa ngi jege. Mais man teguma ko fenn nag lu dul mën a bëreem ak am jomam. Te wax dëgg Yàlla, di yóbbu mbër tamit koo xam te ne moom daanu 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 da koo jaral, ñàkk bañ a daanu da koo jaral lu ne. Kooku fierté la quoi. Yaa ngi dégg? Parce que mbër moom, mbër bu gën a neex a yóbbu ci mbër yi mooy ko am jomu bëre. Des fois mbër dina mën a bëre, lépp ne ci moom. Yaa ngi dégg? Waaye jom ak doon jàmbaar mooy mbër. Jom ak jàmbaar, loolu mooy mbër quoi. Yaa ngi dégg? Mën a bëre nag dëgg la, mooy jiitu, mais doon am doon bañkat. Te ji leer na ni yow ñii topp la, boo daanoo lu baax nga ni taxaw naa taxaw samp jaaga rayante, même bu may daanu naa dee. Kooku mbër boobu dafa neex a ñaanal la pare, dafa neex a yóbbu. Franchement nag, man moom wax dëgg Yàlla, li ma lay wax ci moom rek, borom baax la, am na yar, yaa ngi dégg? Ba pare yëg na nit quoi. Amul lépp lu mën di dugg, lu mu gàtt gàtt dina ma woo téléphone ni ma kat léegi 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 laa man moo wax ci sama xalaat. Xam nga, xeebu ma ci benn yoon, di ko gën a ñaanal, yaa ngi dégg? Xam nga, ndam li gën a yokk, carrière bi gën a yokk, lépp lu mu séntu ci làmb rek, xam nga, Yàlla may ko loolu kawe njortam daal. Yaa ngi comprendre? Waaw, di sant suñu rakk yi yëpp nag, vraiment ku ci mel ñoom taalaak booy yi fi nekk yëpp, ñoom Mbàkke ak ñëpp. Wax dëgg fa Yàlla, bu njëkk moom daanaka lamb bu daan ñëw daana metti man ak moom trop trop. Mais léegi boo gëstoo gis suñu rakk yi yëpp, ñëpp si jàpp rek, da ngay sant Yàlla, parce que loolu fierté la. Parce que boo ne doomu Looro ba pare, ñun ñëpp nekk ay Looro Looro. Fi nga gis ñii ñëpp toog nii, ñii ay doomu baay lañ, ñii ay jarbaat ak i nijaay lañ, xam nga, ñii ay mag ak rakk lañ, lépp mbokk gi la. Waaw, moo tax boo ñu fekkee nii la ñuy toogee, ànd liggéey, wàcc, toog waxtaan, ànd nekkal ci leneen. Moo tax tey jii bu ñu amee suñ benn doom boo xam day yëngu ci leneen, même lu dul bëri sax, dañuy taxaw jàpp ci, parce que loolu mooy fierté quoi. Amutul leen loo xam te ne dañ koy prouver pour keneen. Mais nag mën ngaa dëkk Pikine, ñu lay ñaanal ndam, mais lu mën ci suñ doom ji moom, waaw, mënuñu ko ci keneen moom.
Parce que champion ngeen am, macha Allah, kàddu yooyu rafet na. Kirikou, Papa Bari Bari, Dame Junior wala Ama bu Yaraax de lañ fi lim, xaw ma nag ndax yow ñeme nga leen.
Waaw, ñun pare nan, ñoom ñëpp képp ku ci pare pour bëreeg man rek, pare naa pour bëreeg moom quoi. Kirikou, waaw, Kirikou maa moom ay morom lan.
Doomu buun.
Waaw, te ñoom ñëpp mooy loolu, man xëy na sax maa njëkk a bëre quoi. Waaw, lamb moo tëree di rek bañ war a léegi ñoom quoi. Mais man mooy loolu, te gënuñ maa baax palmarès quoi.
Waaye ak a bëri doole te mën a bëre.
Waaw, fii la ëppee, ndax ñun ku ne leen di jàppanteel quoi.
Ñeme nga ko?
Waaw, pare naa suba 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 pare naa.
Moom Kirikou?
Waaw. Bilaay.
Duggaat Yëmbal.
Waaw. Kirikou day dugaat Yëmbal sax incha Allah, su dul bii di beneen yoon. Waaw, maa la wax loolu.
Moom moo ko fa am daal kon.
Moo ko fa am, bilaay. Di beneen, waaw, moom ay boojo yëpp. Rêvé naa pour bëre ak ñoom quoi. Te Waaw, samay morom nan quoi.
sama dëkk ba.
Waaw.
Ñoo la raw si la.
Non, Boy Diop code de popularité rek la ma rawee quoi, mais du leneen quoi. Ndax maa moom ay xale la, xale laa, presque ñoo duggandoo ci làmb, sorewuñ dara. Waaw, yenn saa yi nag yaa ma gën a xam làmb ji ni muy doxee, yow xam nga ko quoi. Waaw.
Mais
ñi muy bëreel ñëpp mën na maa bëreeg ñoom quoi. Waaw, ndax ñi may bëreel sax ñoo gën a diis moom ñi muy am nii. Waaw, ndax man instant nii nii may wax yow, Korité damay dem bëre ci àll bi. Waaw, man du ma fi toog di xaar combat arène quoi. Su ma ko amee damay bëre, su ma ko mun a damay dem ci àll bi. Àll Fatick, Kaolack, dem bëre ji foofu, waaw.
Mais est-ce que dugg ci àll bi taxul yenn saa yi dañ naan xale yi nga xamante ne nii dañuy dugg ci àll bi di mbapati, dañ seen combat li tax muy jafe, dañ leen di ragalee xel?
Waaw, loolu daa am, ndax tey sama combat bii rek boo yu bëri jox nañ ma leen ñu bañ quoi, ndax xëy na li ma doon bëree fii nag moo nu bëree Dakar sax, mais benn yoon laa bëree fii arène nationale quoi. Léegi nag xam naa gars suñ la gisee ngay mbapat dañuy yaakaar ne yow mooy loolu quoi, duñ la nangoo jël. Waaw, loolu moom da ciy yàqaale quoi, mais tamit su fekkee da ngaa bëgg a toog di xaar un an bu un an ngay bëre, loolu day metti quoi. Waaw, loolu day yàgg quoi.
Instant bi promoteur yi woo nañ la?
Waaw, instant bi doon nañ ma jox benn combat bu gàtt sax, mais mujjul àndu quoi. Waaw, mais mujjul ànd. Non, man moom pare woon naa, déggoo sama waay bi laa woo rek wax ko la 4, mu ne ma loolu ay combat 15 jours quoi, ma ne ko man moom pare naa, mais mujjul sotti quoi.
Waaw. Adversaire bi la wala si?
Non, du ci adversaire bi, xëy na ki ko jëloon moo mujj taxawaat bëre rek. Waaw, noonu la demee nag.
Aïcha, tey balaa may tëj ak yow, ah ma tax a ngi noonu toog, balaa may tëj ak yow, cadrel ma loolu ma tax ngeen yor xale boo xamante ne macha Allah champion la. Li may wax ne boo limee xale yi nga xamante ni ñoo gën a Pikine, di nga ciy boole ki nga xamante ni mooy doomu Looro.
Tey gis nga combat wam bi passé tuuti mu juum la ñuy wax ndax ni mu demee entre temps soo leen koy yóbbu confiance bi nga xam ne ngeen koy am ak li nga xam ne mooy plan de carrière am na fan ngeen ci.
Non, moom booy yi muy bëreel sax du yoon quoi, muy bëreeg ay Bamba Bamba baloo la xaw ma. Moom yëmbal gépp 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 benn adversaire la fa am, muy Boy Diop, du keneen.
Diop de borom soow.
Diop de kese kese la fa war a mën a bëreel, bëri mënu fa mën a bëreel ak keneen. Ah, ci bëre laa ko teg moom Boy Diop, ñoom ñaar daanaka ñoo duggandoo ci làmb. Te amul benn booy boo xam te ne fii Pikine da nga ëpp loo koy mobiliser. Jox nañ ci promoteur 1 million, jox nañ ci promoteur 1 million 200. Te lii problème boo xam te ne booy boo xam te ne at ba at lay bëre, adversaire yi koo jox avance am mu bañ.
Lan nga yaakaar ne moo tax lañ koy dawee?
Ah, mbapat xam naa mbapat yi mu doon wàcc moo tax booy di ko daw quoi. Te mbapat yi moom daanaka arrêté na ko moom.
Ay xale yu saf ñoo fi nekk de, pourtant sa nekkul ci yéen lay yàqoo ngeen ñuy nguus.
Non, ñun du yàqoo ci ñun. Bamba booy bi mujj a bëreel yëmbal. Avance bi dem na six fois ci ay mbër mu dem de 2 fan nga koy tee ñëw delloo ko say mbokk ñu la delloo ko, booy bi day mbapat. Waaw, waaye booy bi ay adversaire ay ñoom soq bu jaxaay la. Ndegam mënut a jóg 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 deux sax mu jot soq bu jaxaay wala jeex jàmm wala Karbala bu tëngéej sax nañ ñu ko jox.
Karbala lim def mbeng mbooro ba ki dem.
Billaay wallaay, nañ jox Karbala bu tëngéej, mbeng mbooro sax baax na ak soq bu jaxaay.
Mais est-ce que si loo boobu bu si duggee yaakaar nga mu génn?
Non, booy bi xanaa moom booy yi muy mën a booy yi muy bëreel sax mënut a bëree ak ñoom. Booy yi muy bëreel nii ñu koy jox nii duñu ay adversaire am. Booy faaw nga jox ko combat risque, waaye booy yi ñu koy jox duñu ay moromam quoi. Booy mi ngi ci 9 combat, 8 victoire, benn défaite. Mel ni mbib jóoba ko daan. Yoon la nag mu dem ci kaw. Booy yi di lapp-lapp yëpp, booy bu ñu jox avance am da ngay bañ wallaahi.
Plan de carrière.
Ah, plan de carrière bi kay xanaa ñu ñaanal ko Yàlla rek moom. Moom xam nga leen lay ñaan ci moom Yàlla moom Yàlla may ko wér rek, waaye bëre yooyu moom jërul xalaat moom, bëreeg problème mu billet yooyu yëpp moom ñun moom yooyu dañ koo teg nee moom.
Nangu na entraînement.
Voilà.
Est-ce que nangu na entraînement?
Non, entraînement moom da koy def moom. Non, moom bu ko neexoon toll nii booy ñun ñoo bëgg mu toll nii. Bu ko neexoon 2 mois mu toll nii booy. Waaw, waaye ñun ñoo bëggul mu jël yenn poids yi. Voilà. Waaye booy yi ñu koy jox du ñu ay moromam de. Waaw.
Kon daal promoteur yi bu ñëwee indi la avant soq jaxaay nga lekk.
Wallaahi bu Waaye kiri waaye yow ñoom ñëpp.
Kiriku.
Ñaq jariñu sax bu ñëwee ma lekk avance am ci kalaaf la ne, waaye man ñooñu laa war a mën a bëreel. Waaw.
Ñax moom kii woo leen da ngeen.
Non, joxoon nañu benn combat 4 avril sax. Ñu ne kii nu mu tuddati sax booy bi dëkk parcelle. Agogo.
Agogo.
Daa mujj moog booy warank ñoo mooy warank moo ko mujj jël quoi. Combat 15 jours loolu ñu ne ko ñun pare nañ moom.
15 jours pare ngeen.
Ah yow ñun bu doon Ah, avance bu ñëwoon suba ñun ndogoo ko ngaan ma pare nañ pour bëre de.
su taxawoon ngeen bëre.
Combat 15 jours la ñu jox. Billaahi non, ñooy gërëm ñëpp, gërëm looro looro yi, gërëm waa ginnaaw raay, gërëm fii ñu nekk yaatal nañu lool. Wallaahi surtout femme bële toog ay samale waaw.
Lañ fi fekkoon bii passé. Aïcha mbër lan ngay tàggatoo? Ma xool gars yi ci café gi lan la ñuy wax, comme tey ci café gi lañ may indi.
Waaw, café gi ah maa ngi sant ñëpp nag. Waaw, di am contentement bu rëy nag, surtout fi ñu fekk fii mooy zone lieu quoi, fii lañ am fas yeeg lépp mooy loolu. Waaw, ñun moom fii mooy suñu siège quoi, ci ginnaaw raay. Waaw, maa ngi sant ñëpp di sa surtout nag waa koñ bi nag ak waa gàlle bi ay sa quoi, lépp ñoo ñu koy defal fii quoi. Billaay wala ay nit ñu baax lan quoi. Waaw, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Waaw, ñu ngi leen nuyu baax a baax nag. Ok, waaw.
Loo bëgg a wax?
Man benn mbër laa soxla ci làmb ji quoi.
Ban mbër la?
Bébé Dame na ñoo ñu bëre.
Bébé Dame man.
Bébé Dame mu dëkk yëm mu dëkk Géejawaay fii.
Géejawaay la dëkk.
Waaw.
Ah.
Kan?
Demba ñoom ñaar ñoo bokk Pikine.
Demba du ma bëre ak moom.
Yéen a bokk Pikine.
Waaw, sama doomu ndey la quoi.
Kan nga wax léegi léegi?
Bébé Dame.
Bébé Dame.
Wala Bébé Delta.
Wala Bébé Delta.
Waaw, ku ci ñëw ñu.
Bébé Dame mooy xale bi bëgg a bëre ak Demba.
Voilà.
Mbaa du wax ju bari jee tax nga bëgg a jël avance bi?
Waaw, wax ji bari ji te keroog dégg naa vélo la taal yóbbu ko fee.
Ma fi yàlla indi ko ñu Demba.
Waaw, bu ko neexee na ñëw ci gétt gi fii nu yaatal.
Demba daa daw de, est-ce que yow ñeme nga?
Waaw, na ñëw ci gétt gi.
Mu ñëw fii.
Waaw, bu ñëwee fii de moom dina teel a lekk suuf de.
Mafia vélo la yoo xale boobu maa ko bëgg.
Waaw, mafia baa ngi nii, ñoom dari ñoom ñëpp kay.
Ñoom ñëpp a ngi nii taxaw.
Waaw, billaahi.
Est-ce que yéen ñeme ngeen duggee noonu Géejawaay?
Géejawaay bu pare woon tey ñu takk saret bi dem. Kaare lañu takk, waaw.
Ba biir Géejawaay.
Ba biir Géejawaay def teg ko lu métti nag ñibbisiwaat.
Yee kan Bébé Dame?
Bébé Dame, waaw.
Bébé Dame daam la nduru de borom mët ma daa.
Daam du dara.
Billaay Dame da bu ko Ama jàppee moo xam lépp dëgg la.
Moom Dame Junior.
Waaw.
Waaw, léegi yow fan nga bëgg a jaar, fan nga bëgg a jaar Bébé Dame?
Bébé Dame, ah, ci doole xanaa, ëpp ko doole fuuf.
Bébé Dame yaa ko Yaa ko dàq bëri.
Dàq bëri tamit. Waaw.
Yow moo tax toog sa wet fii naan la kii wër rek nga yaakaar ne yaa ko ëpp doole, dàq bëri.
Fuuf sax. Maa ko dàq bëri, waaw. Billaahi.
Daa mel ni ndogu nga ba pare de.
Non, ndogoogu ma de, damaa wóor de.
Da ngaa woor.
Waaw.
Ayca kon mi ngi noonu. Café Baye Fall.
Waaw, café Baye Fall yaa ngi nii, café doomu Loro. Waaw nag, café doomu Loro.
Ngeen koy dundee.
Billaay, noonu lañ koy defee chaque année. Waaw.
Noo gisee si?
Waaw, suñu mbër moom champion la. Yoo xam ne gars yi saa yi ñoo ko war a jël, gars yi si làmb ji. Ñi delloo avance ñoo war a bàyyi delloo avance, jël avance. Waaw, mbay guy gi dañoo ñu bëre jeex jàmm. Yaa ngi dégg ay ñoom cité bu ànd mbër yooyu yëpp, boo yooyu yëpp, ku ci booy bi jàpp da lay defaral na booy. Bilaay wallaay, na ñun xam nañ li nekk si moom. Moom instant nii bëreegul sax.
Mais damay wax Bébé Dame rek laa soxla. Bébé Dame, billaahi. Bébé Dame kese.
Pusal li waaw. Xool ma bii moom. Pusal li kii day kéwél.
Lu ma ci xam dama ko
Bi daa feebar wala lu ko daal.
Ayo.